Daleen ak jàmm ci chaîne bi, mbokk yu Info Réew Mi. Di leen nuyu, di leen jaajëfal, di leen wax ne ku ci abonné gul, ñu ngi lay ñaan nga abonné te bul fàtte am li nga xam moo di vidéo bi. Dañu dem déglu Cheikh Bara Ndiaye, kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko jëmale ko ci Ousmane Sonko, te dellusiwaat ci biir vidéo bi.
Pour jot liberté am, Ousmane Sonko mi ci ñëwaat gën cee siiw, combattrul, mësta wax ne dañuy combattre, damay def grève de la faim pour dee, mais da doon def grève de la faim pour combattre ay mbir, te loolu nag stratégie la. Kon bu waxee ne dama doon def stratégie, ñu bëgg ne stratégie mooy tappale. Kon bu kenn waxati ne Mahatma Gandhi da doon grève de la faim, nañ wax da doon tappale. Ousmane Sonko mësta xaru, da doon def stratégie. Mooy tëj nañ ko, xam na ne bu desee ca kaso bi, diggante fii ak weer yi jëm ci élection yi, mën nañ ko fee jéemal mbir mu song grève de la faim boo xam ne du da doon tappale de. Maître Abdou Nar Ndiaye mii am na bis bu mu ñëw fekk ma ci lal bi ma tëdd, daanaka jooy la doon def. Maître Moussa Sarr a ngi taxaw. Mu ne ma li ngeen di def keroog sax moo ma wax ne ma xaw ma kan ab tubaab nga ma wax ne ma ba mu ko defee ba toll ci xaw ma ñaata fan dafa faatu. Yaa ma ko wax keroog nga ma koy nettali ne ma diw def cee def nangami jour te dafa faatu woon. Ki ci gën a gudd lu mu def nangami jour la def te dafa faatu. Yaa ma waxoon, fàtte naa turu tubaab bi nga ma wax. Ne ma te yéen a ngi bëgg a yàgg ci yëf yi. Booba ñu ngi romb 20 fan di dem. Nga ne ma damay ragal la neen xew ci. Ma ne la man daal sumb naa ko te dinaa ci dem ba am gain de cause rek, waaye du ma ci dëpp, même bu ma ci dee baax na. Di xamal ñëpp ne Ousmane Sonko dafa def grève de la faim. Bi ñu ko indee réanimation, man fa la ma fekk ak Hannibal Djim. Man maa fa jiitu, Hannibal Djim fekk ma fa, ginnaaw bi Sonko fekk ma fa. Man kaso bi ma jógee woon, ñu ngi ma boole woon ak benn.
Cheikh Bara Ndiaye nag nee na Ousmane Sonko mësta dox ci ay tappale, stratégie rek moo taxoon mu daal di sumboon li nga xamante ne moom moo di grève de faim bi. Loolu nag li waral polémique mooy Ousmane Sonko dafa wax ne grève de faim bi nga xamante ne doon na ko def te Sénégalais yëpp jotoon ci, stratégie la boo xamante ne moom moo ko tegoon, parce que bëggul woon ñu génnee ko fi nga xamante ne moom moo di ci hôpital bi, parce que dañ ko doon sànq. Bu yëgee ni état bi ñu ngi ñëw pour génnee ko rek, mu daal di sumbaat grève de la faim. Bu ko defee ñu ne wér-gi-yaram mayu ko, mu daal di génn. Loolu nag stratégie la boo xamante ne Ousmane Sonko teg na ko. Mais ku xam Ousmane Sonko, loolu du la bett, ndax di nga xam ne yàgg na teg li nga xamante ne moo di ay stratégie ba daal di siy génn. Stratégie sax moo tax tey mu daal di teg Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon wàllum stratégie ak Ousmane Sonko, loolu jarul ay wax. Gars yi, n'oubliez pas de vous abonner, like la vidéo. Jaa ngeen jëf.